Waaye nattu nattu la tudd. Bare na nag. Wax nañ ne xërëm yi demoon na ba mat 360. Te kenn ku ci nekk nee nga yàlla nga fa nga jonkan. Waaw. Te nit ñee leen defar, ñii bant lañ leen yette, ñee xeer lañ leen yette, yett ko ba noppi tudde ko sa yàlla, ni mooy sa yàlla. Dem nañ ci ba ci turu yàlla yooyu li ñu ciy am ci xéewal kenn xamul na mu toll. Diggante Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq, Allaata wal Uzza ak Manaata. Ndeysaan, Sëriñ Cheybatu Fall, doomu najaay dafa neex. Bu daan tooñanteeg Sëriñ Babacar ci mbir, góor gi daf ko naan giñ ko. Te moom nekk na ci daara ji ba jóge fi, làmmiñu waalo waalo bi deñul, Yàlla xam na ko. Ba defee góor gi Sëriñ Babacar Sy ni ko giñ ko, mu ni ko jiñ naa ko ci laata. Bu ko defee mag ñépp ree, xam ni affaire bi demewul noonu. Jiñ naa ko ci laata. Sidna Abubakar mas na ko saaga, mas na saaga laata ci kanamu yonent bi, saaga bu bon. Saaga yooyu xale yi di saaga ci mbedd mi, am yu ñuy tudd di tudd way jur. Waaw. Te booba mere Urwatu bnu Mas'ud rekk a taxoon. Mu ni ko umsus badra laat. Waaw. Yonent bi dafa taf gémmiñam. Góor gi nag ma ngay def lu baax rekk, yéene itam su ko Yàlla mayee, Yàlla ji mu gëm ni kenn la te xamagu ko ndax dajeegul ak moom, su ko mayee 10 doom yu góor, dana jël benn bi sarax ko Yàlla, maanaa dana ko rey, comme ca Ibrahim ja, ndax sëtam la. Yàlla itam ci pexeem, góor gën a ku ñépp ormaaloon la ndax personnalité am, ku ñépp ormaaloon la ndax juddoom, ku ñépp ormaaloon la ndax joxekat la woon. Lenn rekk moo ko jaaxaloon, fu muy jaar ba gëm yi ci biir kaaba gi te mënu leen a gëm. Waaye terewul itam rekk mook Yàlla, mook Yàlla, mook Yàlla ba am 10 doom yu góor. Fàttali ko dig bi nag te tabarkalla, tabarkalla, bëggul wor.
Mu nekk ca, nekk ca ba xamkat wax ko ni ko Yàlla di ku bari yërmande la, tee nga ko wotte ay gëléem ci kaw nga bantal ba xam kuñ la ni nga rey ko. Ba mu bantalee mu dal ci kaw Abd Daar. Te mooy caatam, te moom la ca gënoon sopp. Ñu ne ko kon fokk nga rey ko. Mu dellu ca arraaf ba, mu wax ko ni ko jot ko, mën nga ko jotee gëléem, ndax Yàlla ku baax la. Dalal xelam, dalal xelam, dalal xelam, won ko ni ko Ibrahim Yàlla daf ko mujj jotal doomam. Kon nag yow itam ay ca muy teggi par 10 gëléem, waaye bu teggee rekk gis ni doyul, ndax ki mu may Yàlla cëram dafa rëy. 10 gëléem jotu ko. Waaw, 10 gëléem jotu ko. Mu sànneeti beneen 10 gëléem génn, mu sànneeti beneen 10 gëléem génn, ba muy 100 gëléem. Mu jote ko caat mi. Ci la ko sog a tudde Abdallahi, nde Abdu Daar la tuddoon, bàyyi yonent bi. Su ko defee ci wàllu xikma mën nañ ci dégg ni doomu aadama bu xasee wattandiku la mu war a wattandiku, la ca des lépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Waaw, la ca des yépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Tabarkalla, tabarkalla, ba mu matee jël soxna moom bàyyi yonent bi, ñu dem ñaanali ko Amina. Aminatum bint Wahb. Aminatum bint Wahb mooy ummul Mustafa al alami. Waaw. Wante Yàlla ba tey mi ngi doxal li moo doxal, mooy bi ñu ko mayee Abdallahi moom Amina, dafa ëmb 2 weer 3 rekk, baayam, bàyyi yonent bi jóge fa.
Ba tey ci tëralinu Yàlla, maam ji yar Muhammad moo ko gënal baay bi yar ko. Li ci des nag amu ca soxla. Moom la Cheikh Al Hadj Malick daan wax ni am na ci détail yoo xam ni jaru ko. Nee na xaqiqa bi rekk moo am solo. Nee na wax ma ni Abdullahi ko jur, ma ni eey naam. Wax ma ni Amina ko jur, ma ni la eey naam. Boo ko jéggee sañ naa weranteeg yow. Nee na ndax dafay dellu ci détail, wante du dellu ci xaqiqa. Wàllu xalaat ku ko ñeme woon la. Waaw. Nee na boo ma nee Abdullahi ko jur, ma ne eey naam. Nga ne Aminata ko jur, ma ne eey naam. Loo ca yokk nag sañ naa ko weranteeg yow. Loolu daan na ko di wax. Daan na wax itam ni dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Ba léegi bàyyiwuñ. Ñi ñuy tudde ay historien, moo xam ñi ci nekk anglais, ñi ci nekk français, ñi ci nekk allemand, ba tey noppaluwuñu, ci mbiru yonent bi rekk lañu nekk. Léeg-léeg ñu dem ba xam ni fii tagg ko rekk moo fi sës, pexe amu ci. Wante léeg-léeg ñu dem ba duñu ko ko yéene ba mu jeex, ñu xas ko ba mu neex leen. Moo tax ñetti nit dañu doon jaaxle ci ñaari yëf. Benn nit boo xam ni moom la tubaab yi di tudde psychanalyste, ak ku ñuy tudde sociologue, ak ku ñuy tudde psychologue. Ñoom ñett ñu ni ñaar jaaxal na leen. Mooy ñi sopp yonent bi dañu dem ci seen cofeel ci moom ba jéggi fa cofeel war a yem. Nee na te xamuñu ñoom ñett luy sababu loolu. Ñu ni ñi ko bañ itam dañu dem ba jéggi fa mbañeel war a yem, te xamuñu loolu luy sababam. Ba fii ñu tollu ñu nga cay bind, waaye fekk na Maodo tontu leen. Waaw. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami. Ki yaakaarul lu dul lenn Nga won ko ca la mu yaakaar ni ko kii du kenn te mënula am lu mu ko wotte, kooku bu la dee bañ du ca ndànku. Te Yàlla dafa xulool yonent bi, saaga magi Quraysh yépp, seen Yàlla yi lu ko neex mu wax leen. Loolu ki nar ñëw te Yàlla nar ko jàppale ci boobu wàll, war na xam ne ay noonam duñu ndànku. Waaw, lu ñu mën daañu ko ko def. Ndax itam doomu aadama ju gëmul Yàlla, la muy dunde dafay defe ni boo ko ko xañee Yàlla du ko mën a jox leneen feneen. Looloo tax mu di la bañ ba àgg ci mbañeel fu kenn dul àgg. Waaw. Wax nañu ni Sayyidatuna Amina bi ñu ko mayee Abdallahi, wax nañu ni am na ci mbokkam yu jigéen ñi yu dund ba wuy ji seen boroom ni duñu am jëkkër mukk, ndax moom lañu tànnoon. Te arrafoon yi ñoo leen ko tànnloo, xamkat yi. Wa ma tadiqu min an-niswaani. Waaye du deewu mujiza. Ñu bari dañu defe ni deewu mujiza la, waaye Sëriñ Àllin daan na wax ni mut na walam yatazawaj na. Waaw, kooku ku ne sañ nga ko, dootuma sëy ci sama dund gi, kooku ku ne sañ nga ko. Waaye nag bu ñu nee wa ma tadiqu min an-niswaani, da ngay defe ni ñoom ñëpp dañoo deeandoo, fekk du loolu. Waaw, ku ci ne def ni dootul sëy, ndax ki ñu ni dana ñëw ñu jur ko rekk lañu bëggoon. Léegi Abdallahi dem na wuy ji boromam, maam ji moo fi des, moo ko war a yar. Maam ji itam ci biir xolam weddina xërëm, weddina Yàlla yi ci biir kaaba gi, waaye Yàlla ji mu bëgg a dajeel xamul fu mu koy wute ci. Ba ci mbiri asxaabul uxduud, nga xam ni Zu Nuwaas yahud la, ñoom chrétien lañu. Mu ni leen bàyyi leen Isa te ñëw ci Muusa. Ñu ni ko mënuñu ko, jaayante nañu ko Isa ba noppi.
Mu ni kon dinaa gas pax ba mu xóot, ma def ci safara dugal leen ci. Ñu ni ko ay ca. Ñu defee ni caaxaan la. Bu ñu boyalee ba mu boy rekk, tànn ni weddil Isa ñëw ci Muusa nga bañ. Ba moom lu ci yoonam. Yàlla yónni Isa, Yàlla yónni Muusa, moom bokkuñu ak moom dara, lu ci yoonam. Mu ni par force ñun bàyyi Isa ñëw ci Muusa, mu di leen lakk, di leen lakk, ba wax nañ ni lakk na ci lu jege 20,000, waaye kenn weddiwu ci. Naka la ko def nag? Cheybatul Hamd ni ah, Yàlla jëma doon wuta ngoog, ndax ku gëm ba ñu di la lakk nga nangu ko, Yàlla ja tax moom lay wut, bokkul ak yii ci biir, parce que mujj na Yàlla ya ca Kaaba ga presque ay panneau publicitaire rek lañu. Loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ñoom ñépp am nañu ñetti sang: Laata ak Uzza ak Manaata. Wante kay seen chef piir moo nekk ci biti, ñu di ko wax Hubal. Waaw. Nga xam ne bu ñuy xare, bu ñuy noddal seen fas yi, daan nañu wax u'lu Hubal. Waaw, gañeel. Te ñoom ñoo yett Hubal. Bu ko defee yonent bi ni allahu ala wa ajal. Waaw, allahu ala wa ajal ci bu dikkee, waaye dikkagul. Moo tax ci bu yonent bi dikkee, Cheybatul Hamd, Abdallahi dem na, mu jël Amina, mu jël ko pour aar ko ba Amina mucc doom bu góor boo xam ni kenn xamul lu mu doon ci doom, ndax indaalewul li doom yi indi, dafa set wecc. Waaw, ba soxlawul ñuy def dara ci moom. Te it am na ay xew-xew yu xew ca guddi ga yu tegtale ni yi ñu doon junju nekk na, te moo di sangu àdduna ak sangu àllaaxira juddu na. Fekk leen ni yahuut ak leen ni chrétien wax nañu Cheybatul Hamd ba tàyyi ni ko na nga wattu loo mën, ndax ki war a judd kuy bari noonu lay doon.
Te am na ñu ko jàng xaat ci téere, ñu ngi xaar mu judd ba ñu rey ko. Tegat seen yoon nekku ci. Waaye ku Yàlla sàmm, jaam amu ca pexe. Ba ñu seet li baayam bàyyi barewul. Benn jaam bu jigéen, juróomi gëléem ak xar yu néew. Ñu xam ni loolu du alal. Sheybatul Hamdi itam la baayam waxoon ni sama jaam laa àndal, metti ko ba coono wut alal tax na mu am ci alal lu mu xamul na mu toll. Wante Yàlla itam bëgg mu yaral ko yonentam yaru jikko te bañ ko yar yaru barke. Fexe na ba sonnal ko ci ay neexal yu muy neexle ndax mu am 10 doom yu góor, ba moom itam daanaka deseetul lu bare, waaye boobu gën ci ñoom. Ñu nekk ca ba Abdallah moom faatu na, bàyyi na soxnaam ak Sheybatul Hamd. Soxna si mucc na, Sheybatul Hamd war ko di toppatoo. Daan na am ci moom yërmande lool, ba ñi ko daan jañax sax dafa am mag ñu yaruwul, nga xam ne bu ñu fekkee xaleel toog rekk agam la ñuy xool, ñu ko randul fële, randul fële. Am na mag ñuy yaree di ko noonu, te xaleel boo ko fekkee mu toog te nga bëgg toog, danga koy yëkkati teg ci sa poñ, moo gën. Waaye randul fële waay, ay xeeti mag la yoo xam ni doo xam ci pax la ñu jóge walla fu ñu jóge, na ñàkk yar rek. Waaw, te ëpp naa def nag, ndax léeg-léeg nga jañ xaleel fekk moo la ëpp daraja. Waaw. Waaye Sheybatul Hamd nekk ca la mu nekk rek, te mooy di wattu doom bii mook Ummu Ayman. Ummu Ayman négresse la woon, moo doon ndeyu yonent bi gannaaw ndeyam. Neexul woon waa Quraysh yonent bi di wooye Ummu Ayman sama ndey, ndax li muy nit ku ñuul. Waaye yonent bi du deñ di ko wooye sama ndey. Buñ ko ko yeddee mu ne Ummu Ayman ummi baxda ummi. Ku bëgg noonu la, ku bañ noonu la. Moom itam lu Sheybatul Hamd daj ci yonent bi daj na ko ci moom.
Li mu sañoon ci moom sax kenn sañu ko. Ba Yàlla dogal góor ga faatu, Shaybatul Hamd. Yàlla may na ko nag jëkk faatoom mu fekke lu bare, ndax dund na 110 at ci barke yonent bi, ndax man di ko wéttali rekk. Waaw. Bi mu faatu, Abu Talib wutu ko ci yonent bi. Bi mu amee 20 at nag ak lu tegu, ñu di ko encouragé ci muy ànd ak moroom yi di wër di def commerce, surtout di ko def ci turu jigéen ju ñoo wax Khadija. Booba ndaw lu sawar ñépp dañu koy ñee, ndaw lu tayal ñépp dañu koy sikk, ndax ndaw rekk a mën a sawar, nag bu tayalee àdduna tukki. Waaw. Mel na ni Seydi El Hadj Malick tudd na xadwan ilal xayri, muy 18 ci at. Waaye itam xadwan la ilal xayr, xadaa yaxdu. Waaw, waaw, bi chiffre la, bi kalima la. Waaw, xatwan ilal xayr muy 18 at, ku ko am mat nga góor. Ci réewi aada yi rekk la nit bala ñoo nangu ni góor la mu am 40 at. Waaw, te nit dana am 7 at sax di góor. Waaw. Waaye am na ñeneen nag ñu ni ñu nanguwul loolu Maodo wax xadwan 18 at. Am na ñu ni 25 at la am booba. Wante yooyu yëpp Maodo seet na ko ba daal ba mu ca nangu mooy xadwan 18. Coono bi yépp pour benn nit rekk. Waaw. Moo tax Cheybatul Hamd ñaari daje ñoo feeñal jikkoom. Dajeem ak Abraha al Ashram. Ndax Abraha dafa wax ni fokk mu wut kaabaam pour nit ñi bañ a demati ci kaaba gi. Hitler mas na ko fi wax, nee na woon bu gañee Europe wut kaaba, ndax ñu di ko aj ni ñuy aje Makka. Kaabaam nag moo dàq kaaba arab yi, ndax daf leen ëppale. Buur la buy teg nit ñi impôt yu ñu àttanul, ñu di ko ko jox wàllu wurus, ku ko am mu nangu ko.
Ba liggéey ci Kaaba bu kenn mësul gis. Kaaba mooy lu am ñeenti koñ, moo tax baatu arab la, du baatu tubaab. Tubaab a ko tudde cube. Waaw. Waaw. Su ko defee ba Kaabaam noppee, mu am projet. Projet bi mooy màbb Kaaba gi. Te mënu ko def te amul prétexte. Mu xëy jëllu sobe diw ko ci Kaabaam ni benn ganu araba ko def. Ca la dëgg ba jël armeem yépp pour màbbi Kaaba ga. Yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuqu xuyulan qasida alxarami. Te booba Cheybatul Hamd mooy kilifa ga. Ñu ñëw tàmbale tappaas, jël ay gëléemam yóbbu jox Abraha, mu dem di jëli gëléem ya. Abraha gis ko, xolam nangu ni kii du nitu kese kese. Te sopp na ko ci xolam, mais bëggul toogandoog moom, ndax dafay bañ waa réewam yedde ko ko. Mu faf ko toogloo ci tappi bi, toog ci wetam, ni ko loo doon dox? Mu ni ko sa ñii daal daf ci am ñu jël si sama gëléem. Gëléem ya laay toppatoo pour ñu jox ma ko. Abraha ni ko gis naa la, naw la, nga àdduma jéppi la. Waaw. Gis naa la, naw la, nga àddu ma jéppi la. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko kilifa gu toll ni yow gëléem rekk jógloo ko, te mu wóor la ni damay màbbi Kaaba gi nga xam ni ci la sa teraanga ak sa teraanga maam yi nekk. Mu ni ko xamal lenn nag, gëléem yi laa moom, waaye Kaaba ga am na borom. Waaw. Te soo fa demee daa xam ne am na borom. Kon nag jox ma sama gëléem ma dem, da nga songi nag borom Kaaba ga. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin makul. Waaw. Mu mel na daje boobu amal na ko solo, ndax gis na li Yàlla def. Dajeem ak Ibnu Di Yazanit amal na ko solo, ndax moo ko ne xale bi nga am du xale kese kese. Ko ñun jàng nañu ci suñu téere secret yi Waxtu wi mu ñëw ak nu muy màggee, fu muy bokk ak yépp, moo tax nëbbu ko. Wallahi, barakallahu fiik. Kon nag d'accord, waaw, d'accord, naa ñëw. Waaw kay, ñu def noonu, tabarakallah. Dégg nga, bi mu matee sëy te mi ngi ci commerce bi, Abu Talib mi wuutu Sheybatul Hamd ci moom, diisoo ci war ko ñaanal Sayyidatuna Khadija. Bint Xuwaylid. Sëy yi gën a doy waar ci siira mooy sëyu Abdallahi ak Amina, mooy sëyu Muhammad ak Khadija, mooy sëyu Fatima bintu Rasul ak Ali ibnu Abi Talib. Ñu dem ñaanali ko Khadija, te moom liggéeyal na Khadija ci wàllu commerce, te booba 25 at la am, Khadija 40 at la am. Bu ko defee Yàlla def ci Khadija secret ndey, ndax ko am 40 at mat nga ndey. Def ci moom secret soxna, def ci moom secret mbokk mu jigéen. Abu Talib dem ñaanali ko ko te xaw ragal ni duñ ko ko may, ndax dañu dul borom alal. Moo tax ba ñu dajee, famille yépp daje, la mu jëkk a junj mooy ki may ñaanal si amul. Waaw, ki may ñaanal si soxna amul, maanaam yonent bi booba dara nekkul ci poche. Mu wax leen ni alhamdulillahi alladi jacalana min dhurriyati Ibrahim wa zarci Ismail wa didi Maad wa unsuri Mudar wa jacalana Xadanata bayte wa suwaasu xarami wa jacala lana baytan maxjuuban wa xaraman aamina wa jacalana alxukkaama ala annaas. Summa inna ibna axi hada Muhammad bna Abdillah laa yuuzanu bi rajulin illa rajax. Sawaun kaan min jihati sharaf aw min jihati nubl aw min jihati alfadl aw min jihati alaql. Fa in kaana fi lmaali qul fa inna almaala dillun zaa'il. Daal di wax ba àggal. Mu ni daal maa ngi ñëw di ñaanal soxna koo xam ni sët la ci maam Ibrahim, mi ngi jóge ci booram bu ñuy wax Ismaayil, te it cosaanam Maad piir la. Waaw, bàyyiku waayam mi ngi jóge ci Mudar, te it Yàlla sedd nanu néegam bi gën a tedd, ñu di ko ko aaral. Jox nañoo jox jox ba faf nun nooy àtte nit ñi, waaye sama doomu mbokk bi ma àndal ñu di ko wax Muhammad ibn Abdullah, kenn du ko peeseeg nit te du balansam lëng na plateau ba ci wàllu sharaf, ci wàllu nëbl, ci wàllu fadl, ci wàllu aql. Bu fekkee poosam dara nekku ci itam, maa ngi leen di xamal ne alal moo keru yoor yoor a yem. Waaw, foo ko wàcc boo dikkee doo ko fa fekk. Ñu ni Waraqatu bnu Nawfal tontul, mu ne alhamdulillahi alladi jaalana kama dakarta wa faddalana ala ma adat, fa naxnu saadatu alarab la shak wa qaadatuha wa antum ahlu dalika kulli, la tunkiru alashiratu fadlakum wala yaruddu axadu min annaasi faxrakum wa sharafakum, wa qad raxibna fi littisaali bi xablikum, fashhadu alay maashira Quraysh inni qad zawajtu Xadijata bint Xuwaylid min Muhammad ibni Abdillah. Mu jeex tàkk. Sayyidatuna Xadija, yonent bi denc na ko ba mu dem, moom Xadija wutalu ko wujj, ndax jàpp na ni wutal ko wujj wor la. Yàlla jox ko njaboot ak moom, waaye it la mu yaakaaroon ni dina dund ak moom lu Lu ni toll àggu fa. Ndax itam rôle yi mu daan joué dafa bare. Ndey la ci yonent bi, jigéen la ci yonent bi, jabar la ci yonent bi. Ca ñett yëpp nag fasul yéene benn manqué ci. Waaye ci njëlbeenu yonent bi di dem di soxla di wéet, jamono yooyu daal xaw na gëlëm tuuti ba fu mu xam rekk dem na fa di laaj lu ko war a jot. Waaye fu mu demit ñu ni ko dafa am lu nekk ci moom. Mu nekk ca tabarkalla ba ni mu soobe sunu borom. Mu wàcce ci moom iqra, mu ni ma ana bi qari, xawma nu ñuy jànge. Waaw, iqra, mu ni ma ana bi qari, xawma nu ñuy jànge. Ba muy ñett. Déedéet, daf ko xamul. Moo tax ma ana bi qaari bi noonu lañ koy firee. Waaw, moo tax boo jàngee naxwu te jàngoo bayaan doo dem. Waaw, inna min al bayaani la sixra. Mu ni ko kon iqra bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel na ba mu ca jógee daal lëf xew na, waaye itam Yàlla koy omat. Lu am solo la te mat a bàyyi xel. Wax nañu ni Sayyidatuna Xadija li gënoon di fatt xolam mooy ni ñuy mbugale ku yéene Muhammad jàmm. Wax nañ ni la ko tax a gàtt fan sax loola ca la bokk. Ndax daf ko xam te mësul yëg lu mu def nit. Buñ ko bëggee bañ bañ gu day noonu xolam du ko attan. Waaw. Wante Yàlla yoonam. Sidil Hajj Malik nee na mënul xarit. Nee na ku ne mën nga xarit gannaaw Yàlla. Ne ndax nit ñi dañuy fajal seen xarit coono, Yàlla dafay teg xaritam coono. Wallaay ndeysaan. Dafa am sama benn wëllëre, tubaab la, mu am benn wëllëreem làbbe la. Làbbe bu nga xam ni xalaatam dafa jiitu jamonoom, te bu sa xalaat jiitoo sa jamono ña la féete kaw xeex ak yow. Yàlla àtte làbbe ba léeg-léeg mu génne xalaat yu nga xam ni supérieuram yi dañuy dal ci kawam. Dem nañ ci ba di ko punir sax, di ko jëlee ca capital ba di ko yóbbu ca Dëkk yu sore. Sama wëllëre boobu nag ñu toog ci jamono añ, ñu nekk ci benn restaurant, muy mettit lu loolu. Ma ni ko Sidil Hadj Malick nee na Yàlla mënul xarit, ma bëgg ko ko traduirel ci tubaab te xaw ma nu muy jekke. Ma ni ko Dieu n'aime pas ses amis. Mu wéq chaise ba, ma defe ni dafay xeex seeg man, ndeke dafay téléphoné ji waaj pour wax ko ni ko Dieu n'aime pas ses amis. Waxin la. Am ko waxin la. Tabarkalla, tabarkalla, na Yàlla fay leen yiw. Bu ko defee yonent bi ñaaree dooleem Abu Talib ak Khadija rawante wuñu, 2 weer lañu rawante ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne Yàlla jël la bàyyi ko mu ni cupp cuppor. Wax nañ ni gis nañu nit naqar lu dee ba àdduna sosoo ba léegi, waaye mësuñu gis nit ku naqarloo deewu ku ko jege comme ni yonent bi naqarloo deewu Sayyid.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.